Bismillahi arrahmani irrahim. Ahmaduka rabbi wa astainuk wa usalli wa usallimu ala safwatika min xalqik haadi albashariyati ila xayri albashariya wa qaacidiha wa raacidiha ala tariqi sacaadatiha fi dunyaha wa uxraha, sayiduna Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa saxaabatihi wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu xaq te di leen baal, tey sàkku ci yéen it ngeen baal ñu, di ñaan Yàlla na nu Yàlla boole jéggal bi xurmati nabi alayhi salaatu wasalaam. Suñu waxtaan tey ñu ngi ko waroon àggali ci sang boobu di sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye ñu bëgg ko anticiper ndax ku xam xam ni tey ci altine moom mooy tombe ak Kazu Rajab, di 27e jour bi nga xam ni ci la yonent bi alayhi salaatu wasalaam demee woon riñaan kaw asamaan. Yàlla di ko junju ci Alquran, di nu wax naan: subhaana alladi asra bi abdihi laylan min almasjidi alxaraami ila almasjidi al aqsa alladi baarakna xawlahu li nuriyahu min ayatina innahu huwa samiu albasir. Borom bi subhaanahu wa taala mu ngi ñuy wax ci Alquran ni tudd na sellug Yàlla mi nga xam ni moo jëlee jaamam bi ca masjidul xaram, muy Makkatal Mukarram, yóbbu ko masjidul Aqsa ca Jérusalem. Yàlla nee na lu tax mu yóbbu ko? Li nuriyahu min ayatina, ngir wan ko lenn ci sumay kéemtaan. Mu mel ni kéemtaan yooyu, avant yonent bi di yegg baytul maqdis wala masjidul Aqsa, Yàlla tàmbale na ko ko wan biir Makka. Ci naka, mbokk yi? Li nu ko mën a jàngal rekk mooy bu ñu liiree xasida bi Sëriñ Mohammed Buuna di way naan: déglu leen ma nettali leen keroog yonent di yéeg asamaan. Bu nu ko liiree, dinañu gis ni kéemtaan yi ca biir Màkka la tàmbalee. Naam, dina am lu ñu ci lim ci tënk, doog a dugg nag ci waxtaan wi dëgg. Alayhi salaatu wasalaam, histoire dafa jàngale ni dafa tëddoon këram ca néegu Abu Taalib, ndax Isra wal Mi'raj bi muy am fekk na Abu Taalib génn àddina, soxna ci yonent bi di Xadija génn àddina. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam demoon Taif di fa wut ndimbal. Waa Taif dàq ko, boole kook xaj yaa ki dof, ñii di ko mbaw, ñii di ko sànni ay xeer. At boobu metti woon ci moom lool, moom yonent bi, ba ñu tuddee woon ko amul xuzn, muy atuk metit wa wala atuk tiis wa wala atuk njàqare wa. Sallallahu alayhi wa sallam tëdd néegam, ñu fëgg buntam. Fatima daw ibbi. Alayhi salaatu wasalaam ni ko: kan la? Mu ni ko: papa njool na ba mënuma ko xool, yére yu weex la sol te gisuma ci moom trasu kuy tukki. Papaam ni ko: ibbil ko bunt bi. Mu ibbi bunt bi, Jibril alayhi salaatu wasalaam dugg, ni ko: sa borom nee na nga pare, daf la soxla léegi ca kaw. Alayhi salaatu wasalaam bég lool, jóg xool ca armoire am wala ca waxandeem wala ca valise am wala fa mu daan denc ay yéreem, yére ba ca gën, mu dal di koy sol. Fatima ni ko: bàyyi sama, foo jëm? Mu ni ko: damay wuy ji man yaqulu kun fa yakun, damay wuy ji buur bi nga xam ni moo naan nekkal mu nekk, kooko ma wolu tey. Alayhi salaatu wasalaam génn néegam ànd ak Jibril. Bi mu génnee yem ci Alburaq, mu taxaw. Mbokk yi, Alburaq fas la woo xam ni fas la ca fasu aljanna ya. Yonent bu Yàlla mësa yónni, fas boobu moo doon sa oto mbaa mooy sa avion mbaa mooy sa warwaay. Alburaq, bu nu koy misaal, dañu naan fas wu weex la, moo ëpp mbaam waaye yeggul ci fas. Fi mu teg bëtam foofu lay teg tànkam, fi bëtam tegu fa la tànkam di tegu ci gaawaay.
Sallallahu alayhi wa sallam jege ko, Jibril ni ko waral, mu bëgg a war Alburaq tëb. Jibril ni ko te addab fa innahu rasulullah, amal yar ndax ki yonent la. Alburaq ni ko xam naa ko de, ndax moo tax ñu bind ma, bind àjjana ak safara. Lenn mooy tax ma nangu mu war ma, mooy na ma garantil ni may doon fasam ëllëg yowmal qiyaam. Yonent bi ni ko garantil naa la ko. Alburaq doog a nangu sallallahu alayhi wa sallam war ko. Bi ko sallallahu alayhi wa sallam ware, Jibril jiitu, Alburaq topp ca, yonent baa nga ca kaw Alburaq. Bi nga xamee ni dem nañu ba àgg baytul muqaddas, muy masjidul aqsa, yonent bi alayhi salaatu wasalaam wàcc. Jibril ni ko duggal ci jàkka ji, sa mbokki yonent yaa nga fa, sa mbokki yonent yaa nga fa, nga saafoonteeg ñoom te julli fa ñaari rakkaa. Keroog wax nañ ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam dugg na ci biir jàkka ji, jiite fa mboolem 124 000 prophètes yépp ñaari rakkaa yooyu ca masjidul aqsa, dooga nag def mi'raj bi, yéeg kaw asamaan. Mbokk yi, isra mooy doxu guddi, koo xam ni guddi lay dox, loolay tekki baatu isra. Mi'raj nag mooy yéeg wi nga xam ni moom la yonent bi yéeg. Lu tax ñu koy gëm mooy xadis rot na ci, ñu jële ko ci Ridwaan bi nga xam ni moo daan garde yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ridwaan ni jële na ci Anas, Anas wax ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo nettali ni utiitu bil buraaq wa huwa dabbatun abyadun tawil fawqa alximaari wa duna albagal, yadau xaafirahu inda muntaha tarafihi. Qaala fa rakibtuhu xatta ataytu baytul muqaddas. Qaala fa rabattuhu bilxilqati allati yurbatu biha al anbiya, summa daxaltu almasjida fa sallaytu fihi rak'atayni summa xarajtu. Axrajahu Muslim. Alayhi salaatu wasalaam moo nettali ni indil nañ ko buraaq, muy fas woo xam ni fas wu weex la, yeggul ci fas waaye mu ëpp mbaam, fi mu teg bëtam lay teg tànkam. Yonent bi nee na ma war ko ba yegg baytul muqaddas, ma yeew ko ca buntu jàkka ja, dugg jiite yonent yi ñaari rakka, doog a génn. Nee na nag ca la yéegee ca montagne ba nga xam ni fa la ko Yàlla yéegloo pour yóbbu ko ca kaw, muy montagne bu gudd. Wax nañ ni ci jamonoy Abdul Malik ibnu Marwan bi mu toogee di buuru jullit ñi, dem na fa ba tabax fa jàkka ju rëy ngir màggal place boobu fa tabarakallah. Bi nga xamee ni nag yonent bi yéeg na mi'raj ànd ak Jibril, Jibril di ko yóbbu, yonent bi dem ba asamaanu première bi, muy asamaanu àdduna bii nga xam ne ñun moom la ñuy gis, fa la sallallahu alayhi wa sallam dajee ak yonent Yàlla Adam. Ñu nuyoo fa ñoom ñaar, échanger fa ay kàddu. Adama ñaanal yonent bi jàmm, waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni gis na Adama toog ci càmmooñam, am na ñu fa toog ca ndeyjooram, am na ñu fa toog, waaye ñooñu ñooy ay xeetam. Nee na su wëlbatikoo xool ndeyjooram day reetaan, waaye bu xoolee càmmoñam day jooy jooy yu metti moom Aadama. Yëf yi jaaxal yonent bi alayhi salaatu wasalaam, laaj Jibril ni ko Aadama li muy jooy lan la? Mu ni ko ñii toog ñooy ay ruux, ruux yi nga xam ni ñooy ay ruuxu xeetam moom yonent Yàlla Aadama. Su xoolee ñi féete ndeyjooram day xam ni ñoom waa àjjana lañ, mu reetaan, waaye bu xoolee ñi féete càmmoñam xam ni waa safara lañ, looloo koy naqari ba mu jooy. Alayhi salaatu wasalaam bi mu jógee asamaanu première àndaat ak Jibril, ñu fëgg ñaareelu asamaan. Sallallahu alayhi wa sallam bi nu fëggee, garde corps ba daal di laaj ni ko kan la? Jibril ni ko man la. Mu ni ko yow la kan? Mu ni ko Jibril. Koo àndal? Ñu ni ko Muhammad. Ñu leen ndax dafa am digalu ñëw? Ñu ne Yàllaa ko woolu. Ñu ne xayrul jaari Muhammad, gan gi gën daal mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ci lañ ko ibbilee bunt ba, sallallahu alayhi wa sallam dugg ànd ak Jibril. Bi sallallahu alayhi wa sallam duggee nag ca asamaanu ñaareel ba, dafa gis foofu ay melokaan yu doy waar. Yan melokaan la sallallahu alayhi wa sallam gis? Nee na dafa gis ñoo xam ni seen bopp yi daanaka dafa sax ay béjjén, seen kanam di nuru kanami giléem. Nee na mu laaj Jibril ni leen ñii ñan la? Jibril ni ko ñii mooy ñi nga xam ni dañ daan lekk alalu yetiim yi zulman, ci tooñ. Nee na ñooñu ñooy ñi nga xam ne dañ daan lekk alalu jirim. Kon mbokk yi, mu mel ni alalu jirim lekk ko danger la. Jirim mooy ko amul ndey mbaa ko amul baay mbaa ko ñàkk ñaar yépp, ndeyam dundul, baayam dundul, ñuy noot kooka di lekk alalam. Ñooñu la Yàllay misaale noonu. Sallallahu alayhi wa sallam ci biir asamaanuk ñaareel boobu ca la daje ak yonti Yàlla Isa, waaye fa la daje ak yonti Yàlla Yaxya. Ñu nuyoo ñoom ñaar, mu nuyoog ñoom, Ñoom ñaar ñépp saafonteeg moom. Yonent bi ni: "Marhaban bil axi saalixi wan nabiyi saalix." Nuyu naa suma mbokk mu baax mi ak yonent bu baax bi. Ñoom ñaar ñépp it ñu fay ko nuyoo. Ba mu demee nag ca asamaanu juróom-ñetteel, dañ koy tënk mbokk yi ndax du fi xaj, ci la daje ak yonent Yàlla Yuusuf alayhi salaam. Yuusuf doonoon ku taaru lool ba taaram yéemoon ñu bari it, waaye keroog bi mu gisee ak yonent Yàlla Muhammad, ci misaal, bu fekkoon ni Yuusuf sondeel la, dañ naan yonent bi lampi maf la, ndax taaruk Yuusuf daan nëbbu ngir taaruk Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.